نويت شكرا عليك بخلام وخيرا يا جامع الكلام. أديتي خس كراما بلا انصرام، يا خائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي صائرا بسنسام، لك وخبل أبوت بسام. أديتي إلى جماد ثانية من المحرم الخطوف الدانية. ملكني ما يهدى كافية، كل عشان من خير آي كافية. فرطوا بخدم لا ثانية، لا من الخدم ليست فانية. يسر سيدي أرى في الدائية، إلى جناني إلى ساهية. هديتي إلى النبي صافية، بشارة لا خيارا دافية. إن خلامي بنبي هدية، إلى جنان من هلا بادية. خدمة خير العالمين جالية، خاليني فالدور منه خالية. أحمدنا رتبة جهرا عالية، تولي محبه وتخفي خالية. لأحمد المختار قتل فعافية، عافية ليست تكون عافية. لأحمد المختار قتل خافية، عافية ليست تكون عافية. درجة المختار ليست خافية، إذ الآيات للعباد صافية. ودي لربي وله للخاشية، على أنه وهدي لست دير الناسية. ناجيت في لجمعة الثانية من المحرم المنيل الدانية. ناجيت في لجمعة الثانية من المحرم المنيل الدانية. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. حمدي وشكري لمن كل بي.
ما لكم من الله ذي العرش العظيم مفضل. لقد جاء في القرآن ما دلنا على تقدمك المعطي العطاء مكمل. لأنت الذي أوتيت قمة النبوة، وآدم بين الماء والتين ينجلي. لكل من الأخيار فضل ورتبة، وما كم عبد الله عبد لدى علي.
Baax te di la dalal jàmm, di la tatagal, di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyu tamit sa mag ju baax ji Cheikh moom Mamor Mbàkke mu Cheikh Mourtada ak mboolem njabootu Cheikh Mourtada gépp. Di la nuyu ci turu Sëriñ Massamba Bousso, Sëriñ Bàcc mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Modou Khary Bousso, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko te may ko kàttan bu baax a baax. Mi ngi lay nuyu tamit ci turu rakkam yi fi nekk yépp, bu ñu ci tuddee Sëriñ Omar Bousso moom Sëriñ Modou Khary, Sëriñ Abdul Xaadir Bousso moom Sëriñ Khary Bousso, Sëriñ Abdul Xaadir Bousso moom Sëriñ Abdul Aziz. Jàpp naa ne dinañ mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp, ndax ñi fi teew ba ci kilifa yi tamit ci soxna yi, buñ ci tuddee soxna Maam Faati Bousso mu Sëriñ Modou Khary, dana mën a yóbbaale ñi ci des, ndax ñi fi teew njabootuk Sëriñ Masamba Faati lañ ak njabootuk Sëriñ Modou Khary. Ñi ci des it te bokk ci taalibe yi it ci njaboot gi lañ bokk. Kon dafay mel ne suñu tuddee ñooñu ñëpp dañ ciy duggaale. Sëriñ bi nee na mi ngi lay dalal ci sa kër te di la tatagal bu baax a baax, di la sant it bu baax ci jéego yi nga xam ne danga koy def ngir feddali kóllëre. Te feddali kóllëre di lu am solo loo xam ne bokk na ci alxuraan tudd ne bu ëllëgee dees na ko laaj, rawatina nag kóllëre gii ngay feddali.
Moom de lim jàpp ne moo ci jiitu du li ñuy faral di tudd ci sa diggante ak sëriñ bi, muy wàllu xam ak xamlu. Waaye lim gën a jàpp mooy Sëriñ Tuubaa rek la ci jiital. Wuute wule la ak dara ak Cheikh Mourtada mi nga xam ne daana ñëw fii di fekk waajuram wi Cheikh Modou Khary fii ci ñëw gi nga fi ñëw. Ndax kenn ku nekk xam na ne yéene yam ci moom képp. Kon nag su fekkee ne da ngay ñëw ngir feddali kóllëre goo xam ne dafay aju ci diggante Cheikh Mourtada ak Sëriñ Modou Khary, ci loo xam ne ab jaar-jaar la boo xam ne boole woon na la ak moom ci fii. Loolu day ni mu koy waxe at mu jot, bari nañu fi jaaroon de ci ay kilifa lool ngir wut si fi li nga fi doon wut si. Waaye ni nga ko jàppe ak ni nga koy sàmme rafetal nga ci lool. Kon nee na mi ngi la ciy sant, di la ci ñaanal sunu borom gën laa kàttanal ba li nga ci yéene lépp nga am ko te am ko ni nga ko bëggee, bi barakati Xaadim Rasul. Di la sant it ci taxawaay bi ci fànn gu nekk, ndax niñ ko waxe léegi àddina xat na, bari na ay xat-xat, ndax xam nañ tamit ne ñu mel ne yéen seen calendrier day sarse lool, rawatina ci jamono yi màggal gi nga xam ne xat-xat yi bari na, tooyaay bi bari, tàngoor bi metti. Waaye yooyu yëpp rek teewut nga ne su bis bi ñëwee la nga daa def lépp da nga ko def, da nga ñëw fii ngir feddali kóllëre gi. Loolu it muy lu rëy ci moom, di lu rëy ci bokkam yi mu nekkal, di lu rëy it ci bokki taalibe yi. Kon nee na sëriñ bi mi ngi lay dalal, di la tatagal, di la sant bu baax a baax. Kaddu gi kat dañuy ubbil sunu kilifa gi sëriñ Omar, moom mooy jël kaddu yi cant yi ak tatagal yi. Waaye niñ koy faral di waxee, segam dañuy jël mbir mi muy génn ci internet bi. Jaadu na suñu gisee jataay bii ñu ne sëriñ Xaasim Mbàkke mu Cheikh Mourtada ñëw na yend si fii Gédé ci kër sëriñ Modou Khary Bousso. Ñu ne kat kan mooy sëriñ Modou Khary ak fi mu yendu si fan la. Ci mbokk mi seetaan image bi wala mu di ko déglu, mu xam ne sëriñ Modou Khary Fagnang mooy al alimul allaama. Nañ ko tàmbalee foofu, di boroom xam-xam bu mag, waaye tamit di ku ragal Yàlla ka, di ku baax, di taalibeeb sëriñ Tuubaa boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko nangul ak taalibeem, seereel ko ko it nag. Am ak moomu jataay ne ko damay sant Yàlla ci sa jëmm ji ngir lim ma may mooy may na ma ma defar baay defar doom, maa defar sa waajur Sëriñ Masamba Faati, maa la defar yow ci sa jëmm. Loolu moom ku ko am ci sëriñ bi lu rëy rëy la, ndax sëriñ bee ko woo tàngalal ko ñetti baraaday attaaye, net li ko yeenu géej gi, sant Yàlla ci jëmmam. Loola doy na sëkk. Waaye doomi sëriñ Masamba Faati mi nga xam ne bi sëriñ bi di sañ ci Tuuba wala muy wër àll bi, moom la doon àndal ci biir gott bi. Bari na ay maalumaat wala ay xam-xam yoo xam ne jamono yooyu moom kese moo ko xam ci sëriñ bi. Di doomi sëriñ bu soobee it mi nga xam ne moo ñaanoon boromam ne ko du ma samp kër te mayoo ma ku may am mu doon wàlliyu. Kon suñu xoolee càllala googu, yow mi seetaan da nga xam ne kon sëriñ bi fii mu ñëw war na fee ñëw lool. Ndax bu ñu tuddee sëriñ bu soobee mook soxna Jaara ñoo bokk lépp. Waaye suñu tuddee sëriñ Masamba Faati doomi sëriñ bu soobee, waaye nag cër bi mu amoon ci sëriñ Touba. Waaye suñu tuddee sëriñ Modou Khary Bousso mii borom kër gi it di doomi sëriñ Masamba Faati, waaye cër bi mu amoon ci sëriñ Touba, yooyu yëpp kon jaadu na mu ñëw fi. Rawatina nag fii doonoon daara ju mag, di ab xamluwaay bu mag a mag, bokk ci école yi Gédé yi gën a mag. Kenn ku nekk xam diggante Cheikh Mourtada ak xam-xam, xam ko it ak lu baax. Taxoon mu doy loo loolu, gis loolu ci sëriñ Modou Khary, taxoon mu indi la fii ngir loolu. Loolu it kuy seetaan war naa xam ne feddali kóllëre googu moo tax sëriñ Xaasim di fi ñëw.
Kon loolu doy na sëkk ci ak tënk, ci ak leeral. Su ko defee ñu jox kàddu gi sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ bi. Suñu noppee ñu jébbal kàddu gi sëriñ Xaasim mu yëkkati ay kàddu. Kon sëriñ, bismillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Sëriñ Seydi Mouhamadul Xaasim Mbakke, Sëriñ Masamba Bousso ibnu Cheikh Mouhamadou Khari Bousso ak ay rakam ñoo lay delloo am nuyoo ak siyaare te del seeral cant guñ am ci seen xol, cant goo xam ne gi seen làmmiñ mënu koo tudd. Seen xol sedd na lool. Yi ñaan taxawaay bi nga yàgg koo def lool, taxawaay boo xam ne mi ngi dalee woon ci diggante Serigne Touba ak Cheikh Massamba Faty, jaar ci diggante Serigne Mouhamadul Mourtada mi sa wajur ak Serigne Modou Khari mi suñu wajur, ba ci sëñ Bàcc Bousso mi tey yaatal kóllëre gi ak ànd bi ba ñëpp teg ci bët, di ci jëf-jëf ju positif joo xam ne ji ñëpp mën nañ cee jariñu. Nun ñi nekk ci wetam di ay rakam ñu ngi koy sant bu baax, ndax ku xool ni muy doxale ci ak taalibe da nga gën a war a laxasaayuwaat bu baax a baax. Bokki taalibe yii fi teew itam seen xol sedd na bu baax, ndax sëriñ bi ci lim leen jëmee rek mooy Sëriñ Tuubaa la, ci Sëriñ Tuubaa rek la leen jëme, lanu jëme nun itam danu nangoo ànd ak moom, sawar ànd ak moom jëm ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Sa yoon wii del noo ngi ñaan nga yàgg koo def lool rek, ba fépp foo bëgg am mu àgg fa, mu àgg fa tan ànd koog yow. Barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñun nag sant nañ Sëriñ Tuubaa, waaye sant nañ Cheikh Mouhamadul Mourtada itam mi nga xam ne moo nu la cërale, ndax lay sabab soo yoon fii ci moom la moo ko joxewoon ndigal li. Waaye li ñuy wax mujj woo puso ba mu réer nag, bu la sooboon itam nag ba nga fi jógee rek fàttinu, waaye ba nga fi jógee ba tey ba fi mu ne sa xel ak sa itte, man mii nga xam ne léeg-léeg ma génn dajeeg yow ci bitim réew daanaan ko def, su ma la gisee day mel ne da ngaa gis sëñ Modou Khari, di nu dimbale, di nu boole taalib yi, di nu teral, di nu sagal. Loolu fàttewuñ ko nun itam. Cheikh Mouhamadul Mourtada ak sëñ Mouhamadou Khari Bousso seenu jokkoo ak seenu ànd nag lu yàgg la, lu rafet la, ndax jàng bu mag bii tey bi mu koy sos man fekke naa bis mu yónni ab safooram boobu ñu doon wax buur Jóob ak takkusaan mu woo si sëñ Modou Khari, ñu dem fekk sëñ Mourtada ci këram gi ci Touba. Bañ demee ñoom ñaar ñoo ànd dem ca jàkka ji, yàgg fa lool. Biñ dikkee ba ci yoon wi la ma sëñ Modou ne ba agsi, mu ne ma sëñ bi de daf ma ne daa fa bëgg a sos njànguleem lislaam ci réew mi mu yaatu, waaye xaw wuute naag nag suñ jàngale yoon daan jàngale, ndax ñoom dañuy toog ci ay toogu la ko waxee woon. Wax na ma waaye nee na ma daf ma cee bëgg a jiital. Nee naa ko nag sama xol sedd na ci, am naa ci yéene, nangu naa ko bu wér itam, fas naa ko yéene, waaye mag gi fii ma toll ak li ma toggoo xam naa ne neexut a booleeg loolu. Mu ne waaw, kon na nga xam ne daal jéggal nañ la liggéey bi, waaye na nga wóor ne la yow lañ ci jiital. Loolu moo tax noonu am xemmemteef ci Al Azhar bu wér, te xam nañ fondation bi li ci sëñ Mourtada jublu. Mu yaakaar naa ne loolu réew mépp daj na fi tey ba ñëpp a ngi jublu di sàkku xam-xam. Loolu mooy li nga xam ne ndaw yi gën nañoo sawaraat ci jàng xam-xam, ndax njariñu liñ ciy jariñu ci sababu liggéey bi sëñ Mourtada lañ ko tàmbalee amee. Moo tax ne ñëpp a ngi jéem a jàng xam-xam léegi, di ci xam seen diine, di ci doxal seen àdduna, te loolu rek mooy mbir mi.
Noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant sëñ Massamba Bousso mii nga xam ne tey moo liggéey liggéey bi nga xam ne moo waral mbooloo mi daje fi tey. Jëf yu teraanga yu yii nu fi feeñal itam te xeeb ko lool, lépp moom. Kon nag sëriñ bi noo ngi lay sant te di la ñaan nga dolli na ko ñaanal nu ànd ak moom yàgg liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba laq ngërëmam ni ko sunu waajur yi laqe woon ak sunu maam yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi am na solo lool. Li ci gën a am solo nag, nga xam ne bokk yi seetaan wala yiy déglu te dégguñ ko bu baax, dafa mat a leeral, ndax loolu dafa am solo ci jataay bi. Dafa wax ne bis Sëriñ Moodu Xari Cheikh Mourtada woo na ko ñu ànd dem fële ci Ndaam, Darul Alimul Xabir, mooy fi école bi nekk. Nee na moom mii booba ñoo ànd, ñoom ñaar ñu ànd dugg ci jàkka ji, yàgg fa lool, jataay bu yàgg yàgg. Bañ génn biñ ñaanalante, nee na biñ ñëwee mu ne ko Cheikh Mourtada de nee na daf ne ko dafa bëgg a taxawal ab jàngu bu mag bu daj réew mi, waaye nag jàng boobu dafay wuute ak suñu jàngu yi, ndax dañuy toog ci ay toogu, te daf ma caa bëgg a jiital. Nee na ma ne ko sant naa ci Yàlla lool, sama xol sedd ci lool, waaye nag fii ma toll ci ak mag ak responsabilité yi mu yor, ndax xam naa ne booba it mooy jiite ci jàkk ji, mooy imam bi, ak yu ni demee yoo xam ne xam naa ne dana diis mu am man-man boobu. Waaye nee na bi mu ko waxee loolu, Cheikh Mourtada dane ko moom de soo ci ñëwul tamit di teew, xamal ne yow laa ci jiital. Loolu nag du lu di lu rëy rëy, te kenn ku nekk xam na ne jàngu bii Cheikh Mourtada taxawal barkeel na lool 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 lool, macha Allah, daj na Sénégal kap. Te it waxuma la ni mu amee la njariñ nit ñi, waaye ñi ci roy rek. Loolu it tax na moom mii di Sëriñ Omar te fekke woon jataay ba, tax mu tabax école bii di école bu mag, jël këram tabax ko muy alal ju bari, gone yi di fi jàng, muy école bi fi njëkk di fi jàng, mu aj ko ci Al Azhar. Kon loolu dafay mel ne mottali na yéene ja it, di lu am am solo. Kon yàlla na Yàlla mottali yéeney mag ñi, te it Yàlla bàyyi leen fi yéen it, yéen ñuy suñuy kilifa, ñu yàgg ànd ak yéen bu baax a baax a baax. Kon sëriñ bi it ñu ngi nuyu bokk yi nga àndal, di sëriñ Moustapha Bousso mu sunu bàyyi sëriñ Cumbuleen, moom sëriñ Massamba Kanni, moom sëriñ Bousso bi, moom it këram la ñëw. Di nuyu it sëriñ Mamoun Jaxumpa, di nuyu it sëriñ ki doon jàngale gi, sëriñ Camara, Baye ma Camara, waa sëriñ Sàmb it ñu ngi lay nuyu, di nuyu it sëriñ Mourtada ak bokk yi nga àndal yépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu sëriñ bi, te di leen dalal tey sant, di am mbégte bu baax a baax. Kon xam naa sëriñ bi ñu jox la kàddu gi, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Massamba, maa ngi leen di nuyu ci sama tur ak turu ñi ma àndal, di feddli mbégte ci ñëw bi ma ñëwaat fii, tam doon ñëw boo xam ne li ma fi indi mooy ressource waat, ndax ci waxi sëñ Mbusoobe bii rek jële nañ ci loo xam ne jaroon na jóge fu sori ñëw fi.
Saa buñ fi ñëwee nag, suñ fi jógee ab soññ lay doon ci ñun, ndax nii ñu leen fekke xam nañ li taxoon kon sëriñ bi andi ñu fi. Ndax wax dëgg Yàlla xam-xamang fi, diine ngi fi, jikko yu rafetang fi, te lool rek la nit di wut ci àdduna. Woyof giñ fekk ci yéen itam ab soññ lay doon ci ñun yoon wuñ fi ñëwee. Ñun nag defuñu dara, ñëw bi wax dëgg Yàlla lépp yéen la, ndax am na nu mu doon demee duñu fi ñëw. Waaye nag bu ngeen ñu jàppee ne seen bopp bañ fi ñëw wax dëgg Yàlla di fi jàng booba suñuy at barewul woon, waaye ci néegu sëñ Masamba mii la ma sëñ bi dugaloon. Ñoo daan bokk lal bu ñuy tëdd, man mu may jàngal fii ci biir néegam, balaa muy añ wooma, balaa muy reer ñoo daan bokk. Ni ma koy waxee itam, lañ fi jànge woon téere yooyu ba léegi niñ ko mokkale woon noonu lañ ko mokkale ba tey, fàttewuñ ci dara. Te loolu xam naa ne yéeneem ak pas-pasam bum ci amoon ak yéene jum ci amoon, loolu moo tax, ndax jaar nañ feneen jàng fa leneen te xamatuñ ci dara. Waaw, ñu ciy sant nag bu baax, di sant sëñ Masamba mi ak sëñ Omar ak mboolem njaboot gi ci nii ñu fi saxale loolu nga xam ne suñu ay kilifa ñoo ko sosoon. Di ñaan rek Yàlla di ñu ko gën a manloo ñu di fi teew at mu jot, te ñoom itam mu di leen gën a manloo dañ leen fi fekk ñu ànd kook ñun, te fexe ba ni sëñ Omar mii def ba ci sas woowu kilifa yi sase woon tobbi woon ñoom ñu bay ci, ñun itam ñu mën a jàppale leen ci bu baax ba bu ñu dajeek ñoom ëllëg ñu xam ne lañ ñu bàyyee woon ñu ngi ci tool yam ñu bàyyee woon booyul. Suñu wax nag du ci gudd, dañ sant rek lay doon, tey ñaan Yàlla bàyyi leen fi, ñu yàgg leen fee fekk, ngeen yàgg ñoo ñaanal ba li nga xam ne mooy sas wi ñu mën cee bay ba du booy. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
Ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Maa ngi jégalu ndax kilifa yi wax nañ ba noppi, waaye man li may wax itam dama cee gis vision Sëñ Mourtala. Gis-gis bi Sëñ Mourtala amoon dafa sori lool, moo war lii lépp. Ma ne gis-gis bi Sëñ Mourtala amoon dafa sori woon lool, moo waral lii lépp. Ndax moom li mu doon def lépp da ko doon def ci Yàlla rek tax. Ba tax na boo masaan wax dara sax dana la boo ko waxee ndànk sunu borom dana ko dégg. Day wax it ne lu Yàlla loo wax loo yéene sa xol itam Yàlla xam na ko. Te wax dëgg Yàlla man fii moo fi ñëwee ñi ànd ak sëñ Xaasim ñëpp ñoo daan ànd ak sëñ Mourtala la. Xam nga kon mooy daane sëñ Mourtala daal dinay ñëw, ndax mën naa ànd ak ñeneen, waaye ñu àndal ñëpp ñoo daan ànd ak sëñ Mourtala la àndal ñëw fi. Kon yëf yi nur na sëñ bi. Te fii man ma fi ñëwee waxtu yi ma fiy julli sax daa am lu ma ciy teewluwaale, ndax gerte gi may jullee. Waaw, loolu lépp seetlu naa ko ci. Li ma ciy gis daal mooy sëñ Mourtala moom ko mën a tànn la, te comme xas tànn moom man jàpp naa loola, te loolaay li ma wér itam daal yàgg lépp xàmmee naa ko. Kon man dara dara umpatuma ci, xam naa ci dara. Sëñ Omar mii daan def bu guddee waxtu mu mën a doon, bu masaan sëñ bi masaan di jëm ca jumaa ja di siyaare ji, Pastef la ciy àndal. Waxtu mën a doon day ñëw ba ci guddi gi di ñëw di jël si sëñ bi di ko xaate, du yàkkamte dara. Fii itam bu ñu fi ñëwee benn bët bi ma masaan gis ànd naa sëñ bi ay ati adde, waaye yenn bët yi ma fi daan gis rek ñoom laa fi gis ba léegi. Loolu daal laa bëggoon wax ne naa ko jot li. Waaw, ñu ngi jégalu.
Waaw, kaddu yu am solo la, kaddu yi mënutoon a ñàkk. Waaw, kaddu yu seede yu am solo la, jërëjëf. Kon sëriñ bi nee na ñëpp tàllal rek. Ah waaw, sëñ Xaasim nee na sëñ bàcc ñaan ba noppi.
Ah waaw, moom day
Dimbaleen nu rek, dimbaleen nu rek, dimbaleen nu rek, Yàlla sëñ Tuubaa, dimbaleen nu rek,
sëñ bi dimbale ko rek ngir sëñ bi ñaan. Waaw, amiin.
dimbaleen nu rek.
Waaw, tàllal leen. Waaw, ci
مع المصطفى والله لي مخلص شفي. وثقت مع المختار بالله وحده عليه السلام من ميقا ولغي وخاني بسوي ولكان بالمنى
amiin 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 amiin.
Yàlla nañ ko yàgg.
ولقاد إخلاشا ميقا وشهوي.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi,
ولدت خديما في امتداء محمدا عليه صلاة
jërëjëf.
Mbooloo mi dafa maanaam mbooloom day mbooloom pas-pas.
الله ما سان من نوعي.
Waaw, dëgg la,
ولدت خديما في امتداء وسيلتي عليه سلام الله مولي سافسي.
Mbooloom lu mu bëri bëri te pas-pas amul rek amul njëriñ. Lu mu néew néew te pas-pas am rek mooy li am njëriñ. Te fii moom mbooloom pas-pas lay sëñ ñu ngi jégalu nag.
فنا كل سلم وساي ورتبة عن
Ah
li nga wax dëgg la, dëgg ju wér la.
المصطفى في كل غراء سلوي.
Waaw,
وجيه وصول واسل واسع له ثياب بمقنان الله وانقسي. وسيم وواب وسي وسيلة إلى خير رب سكر وخنالعي. وفي كريم واعد وعد وتا في سوانا ما في الجول براوي. ولي نبي للبراء يا رسول من في لسوان ذاق الظلم والذروي. ودادي لربي والمقفى ويسبي ومن عبهم والله ولكان من أبي.
nangu leen ñaan. Amiin amiin.
وثقت بباخ شرت عبدا له بي قديما لخير الخلق بالمكش والظبي. أروم رداء من كل يدعر يكله لأصحاب من قلبي أواء ويملأ. إلى إردان سبي نبي قائدا له سرورا متي بمتي مدرو. أي بتي الدارين شعب النفاب إلهي لخير كل من ليس يبرأ. أبى الله إلى كونه سيدا لي وقد وهو الكفار والكل جزاء. أسود على الأهدى مشابه في دجا وكل سجاء رأس الكفر يشاء. أسود متي يغسلهم ذو تجر يبو جبار يبكي ويما تجر. أيا قادم المختار لا تنتسبوا فمن ينسم فالمتمة مقدر. أبو بكر شديق سوء صدق والوفاء رفيق النبي المصطفى قال أنه. أبو عبس الفاروق شرواه نادر في تصدين المصطفى إذ يساسه. أبي ساب من دعمنا عفان سلايا له النور ثم النور نعم المبيوب. أبو سبتي المختار وهو ابن أمي علي على فاختير نعم المجرد.
Yàgg suñ kanam lool.
أصاب رسول الله إني قديمه مهيبا لكم في الله والله يكلو.
Ñu daan wax ku ci yàgg li nga bëgg lépp
ناني يهب الله نعم المؤمن عن الميل أما اختير ولا أغمن.
yàggal suñ kanam.
لبش لك عبدا لمولاي وحده أديبا لمن أندركي كالتزن. نشبت بنا المين في الحق مانيا لفرد على خلق ونحن ديدن. نويت دوام سكري وسكري خادما لغير الورى مراسين مسين. نبي رسول خير عبد وسيد قليل حبيب مثله ليس يولن. نجي قريب ساكر وهو ساكر جواد كريم بالمكارم يحسن. نقي تقي سالم وهو مسلم بشير لمن لله بالحق يسن. نبي أديب سعياء محاسب نسير لمن بالكفر والشرك يولن. نسير بلا قس عليم معلم سقي بلا من كلاما يلين. نجيب عجيب ناسب وهو ناسك والآمر الله ليس خير يدمن.